Patriotisme, bëgg sa réew. Nationalisme nag mooy nga bañ ku bokkul ak yow. Kii nag da nga naan man sama réew ma gënal, mais signifié wul ni bañ naa ñi si des, xeeb naa leen. Kee nag da nga naan yow nationalisme mooy man ak sama xeet deret ñoo gën ñëpp. Te loolu mënul nekk. Loolu mooy erreur bi ñuy tooñee ñun parfois ay populistes ngeen di jaxase concept yi. Clédor, je pense que wax na ci, xam nga ni patriotisme ak nationalisme bokkul. Patriotisme, pater terre mooy superficie bi nga dëkk ak ku fa mën dëkk bëgg ko baax na. Nationalisme, nation nag mooy xeet ak deret. Ku baax même bu bokkul ci yow da nga naan baaxul, parce que enfermement boobu la lay indi. Ñun nag ay patriotes lañ. Ku bëgg réew mi bokk nga ci, dëkk ci réew mi moom, juddoo ci réew mi, bokk ci réew mi, tekki ci réew mi, bëgg réew mi moom mooy priorité bi. Loolu la ñuy tabaxee réew mi. Donc conscience boobu bu ñu ko amee, dinañ xam ni liggéey bi, première étape bi, étape zéro bi moo doon jële fi régime bi. Premier mandat bi mooy sampaat les bases institutionnelles, constitutionnelles, institutions yu bees, aménagement territoire bu bees. Du année boo xam ni da ngay jékki-jékki rek gis ay usines di génn fu ne, mënul ne, parce que du loolu mooy foog nga téyewaat sa réew ba mën a am sa marge de manœuvre bopp, ba tubaab bu wax yow nga xool ko ci bët ni ko hé déedéet, lii du am. Mais loolu pour mu am ci la ñuy liggéey. Loolu nag liggéey souterrain la. Kuy tabax immeuble la ngay suul ci suuf, malheureusement duñ ko gis. Nit ñi dañu jàpp ni li ci kaw taxaw la, ci suul boobu la ñu ne. Moo tax on a besoin de peuple bi. Wax naa ko keroog, Yàlla seede na ni bu doon beneen dëkk la ci Asie, ci Amérique du Sud, rapport Cour des comptes génn, am na ñoo xam ni du ñu yendu ci réew mi. Mais sunu maanaam ça nous montre le chemin éducation éthique bi ñuy wax, bi ñu war a disséminer, ba ñun jàpp nañ ni nit bu sàccee suñu alal mën naa toog suñu wet ñu koy xool.
Mën naa def conférence de presse.
Mën na def point de presse. Te nee naa leen ñii keroog am na benn ndeysaan démonstration buñ ci def avec moins de, gis nga ñun jàpp nañ ñu tëj ñu kaso, ñun xamuñu sax valeur suñu combat. Dama bëgg patriote bu ne xam lan lañ liggéey. Ñun fii ñëpp tëdd nañ fi kaso, am na ñoo xam ni teg nañ 400 milliards pour bañ faa fanaan. Te boo nee patriote bi liggéey nga, jàmbaar nga, du ko comprendre. Mais ñi xam ñoom benn jour kaso jaral na leen ñu teg 400 milliards. Ñun kuñ jox 400 milliards ñu tëdd 10 ans kaso, ne la nañ fa tëdd 10 ans, amul benn problème. Gis ngeen valeur combat bi. Ñun dañoo jël suñu bakkan, suñu kaso ci zéro franc. Ñoom ñu ne benn kaso 400 milliards lañ koy weccoo. Moo tax patriote ku koy fay, kan moo mën a fay combat patriotique? Loolu du fayu àddina. Foog nit ñi comprendre ko. Bu doon xaalis rek la ne ñii ñoo la ko wan, ku teg 400 milliards ñu ne ko lu tax, mu ne bugguma fanaan kaso. Fii ñaata nit a fi def 10 mois, 11 mois, ñii ñu dóor leen, torturer leen, te buñ leen fa doon tëj 5 at dañ fay toog 5 at. Combat boobu, noblesse bi waruñu ko bàyyi mu nax saay. Donc nañ gën a góorgóorlu di encourager tous les mouvements ak association yi nga xam ni ñoo nekk autour du projet, ñu comprendre ni seen mission dafay soog a commencer. Il faut ñu redescendre, connecté waat population yi, expliquer leen, wax leen ba ñu am la conscience masse critique bi ñuy wax ci relance dëkk bi sur le plan culturel, sur le plan sportif, ba ku téye sunu drapeau xam lan la sunu drapeau bi mooy lan bii ma téye. Sur le plan industriel, dañoo am ay sacrifices yu ñu war a def. Sacrifice yi, benn pàcc bi la ñu def moo doon accéder au pouvoir. Bi gën a metti nag mooy la régularité sur 10, 20 ans, ba kenn fii ak 10 ans dootul jëlati charrette di dem ci benn hôpital. Mais loolu ku ci liggéey, mais yow sa wàcc ci suuf, Yàlla bu ñu wàccee ci suuf pour lan la? Dëkk yëpp bu ñuy dem, ñun demuñu pour lan la? Lu tax bu ñu tegee suñu passeport, teg ci passeport diplomatique, yenn dëkk yi jàpp ni ñun teguñu dara? Métit boobu ñiy tukki ñëpp xam nañ ko. Ba bu ñu la séenee nga ñuul rek, ñu ne la puusal ne. Boo demee aéroport rek nga koy xam, boo tukkee rek xam ni jóge nga. Combat bi foofu nga yëgee da nga war a xeex. Ba buñ la séenatee ni yii ñi ñooy sénégalais yi, may kii leen ñu puus nii, parce que ñii ay borom yi fulla lañ. Ku am mission boobu xam nga ni commencé guñ, mais nañ ci am conscience bi. Gëm naa ni Yàlla dinañ jàppale tant que la ñu àndaloon amuñu moyen ñu tas parti bi, Ñu xeex ak un système ba jëlee ko fi ci 10 ans. Suñu boolee énergie boobu, dans moins de 10 ans Sénégal dina am xar kanam bu bees. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum.